Jërë ngeen jëf mbokk déglukat yi, asalaamaaleykum. Benn waxtu mooy soog a jot ci njolloor bi. Li gën a fës ci xibaar fas yéene ko faram fàcce, dinañ delluwaat ca Thiès ginnaaw la xewoon ci àllu kaañ démb te 19 bakkan daal ci rot, juróom-benn daal ci rot. Dañ ci ànd ak kii di Babacar Ndaw. Ñu ngi itam ci wàllu mbas mi ak tamit ñi nga xam ne am nañ ko tey jii nii toll ci rek loolu nag 12 nit ñu am wopp si di mbas mi. Mbas moomu nag fësaat na bu baax a baax ca Afrique ba tax ci ñu jël ay matuwaay. Sénégal nag lan lañ ci fas yéene taxawee ba éviter rek ñaareelu phase de contamination? Nañ ci ànd ak kii di Babacar Samb. Lañ xam fas yéene ko faram fàcce ci wàllu xibaar yi bokk na ci nag élection présidentielle yi fële ca Côte d'Ivoire. Suñu ganu kër gi nag di nekk Pape Ogo Seck lay doon, ki jiite Association des juristes africains. Alioune Badara Socé moo nekk ci wàllu xarala bi.
El Hadj Malick Ndiaye.
Dañuy dem Thiès fekk fa Babacar Ndaw. Babacar, ñu ngi lay nuyu.
Ñu lay fay, El Hadj Malick Ndiaye.
Yaa ngi foofu nag ca Thiès. Démb accident bi amoon ca àllub kaañ nag, ñuy jàpp ne am na nag 16 nit ci ñàkkoon seen bakkan, juróom yi ba léegi rek ñu ngi ca urgence, maanaam ay am ci ay jafe seen wàllu wér-gu-yaram. Lan mooy xibaar yi mujj foofu ci accident bi amoon fële ca Thiès?
Waaw, xibaar yu mujj ñuy wax ne, El Hadj Malick, ba léegi tiis mi ngi fi ak njàqare ne ñi nga xam ne ñoo si ñàkkoon seen bakkan accident bi barki biig bi si guddi, 16 yooyu, 15 yi moom seen ay mbokk jël si na leen, waaye jamono ji am na benn néew rek boo xam ne moom la ay mbokkam jël seegu ñu donte sax ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifa l'hôpital bu Thiès nee nañu mujj nañu gis mbokk néew boobu nga xamante ne benn soxna la boo xam ne jamono ji moom moo nekk si morgue bu l'hôpital El Hadj Ahmadou Sakhir Ndiéguène. Wax ko ñeneen blessé yi nga xam ne taxu ko woon garaaw, ñoom libéré na leen depuis démb, waaye am na juróom yoo xam ne ba léegi nag ñu ngi si urgence parce que ay damm-damm, waaye surtout ay wàllu traumatisme crânien yoo xam ne dafa laal wàllu bopp bi. Moo tax nag terewul ñi nga xam ne nag ñoom la ñu dénk wàllu faj mi am nañ ci yaakaar ne dem ba tey ñu ngi si ñoom daal di si taxaw lu ni mel sax moom la directeur bu l'hôpital régional El Hadj Ahmadou Sakhir Ndiéguène firndeel la. Beneen bi, askan bu Thiès ba léegi ñu ngi wéy di laajte l'accident yu mel nii. Benn l'accident rek 16 doomu aadama ñàkk seen bakkan, waaye boobu ba léegi dugguleet ñuy dégg ay accident àllu kaañ booy na si nopp ba askan yi, waaye boobu ba léegi mel na ne accident yi dañuy laajte sax ndax enquête dina si faral di topp ne ay njaboot yoo xamante ne dañu xëy ñi rek waroon na dem si seen njaboot, xëy ñu leen ñàkk nañ seen bakkan ci benn l'accident. C'est toujours ñi nga xam ne ñooy kilifa yi dañuy wax ne loxo doomu aadama mi ngi si. Directeur des transports terrestres démb ànd ak gouverneur, préfet, kilifa yi ngànk wàllu kaaraange ak sapeur, ñoom ñëpp ñëw fekke ko, masawu leen coono. Loolu la ñu nemmeeku ne enquête yi lu mu waneegum loxo doomu aadama mi ngi si, waaye askan bi di xaar ba léegi ndax enquête yu ni mel dina am mujj si jamono jooju. Askan bi, rawatina njaboot ñi nga xam ne ñoo ñàkk seen bakkan, ñoom jël nañ seen ay néew ngi fas yéene jébbal leen seen ay boroom. Babacar Ndaw, Thiès, Sud FM.
Babacar Ndaw, ñu wax ci wàllu Covid 19 tamit, 12 xam ne am nañu wopp si di coronavirus. Loolu nag démb fan kii ñu génn nag am na juróom-ñett ñoo xam ne dañu am nag transmission communautaire bi, amul benn cas importé. Leeral ak docteur El Hadji Mamadou Ndiaye, moo nekk directeur de la prévention. Ñu déglu ko ci micro bu indi ci ay leeral.
Ci 805 test yi ñu def, 12 ñoo ci positif. Ci positif yooyu am nañ ci ñeent cas contact, mooy ñi jot ci mbas mi fekk dañoo jaxasoo woon ak ñi yore doomu jàngoro ji. Amuñ ci benn cas bu jóge bitim réew, waaye am nañ ci juróom-ñett cas communautaire, mooy ñi nga xam ne jot nañ ci mbas mi waaye xamuñu fi ñu ko jëlee wala ki leen ko wàll. Ñooñu nag seen lim nii la tëddee: Dakar Plateau moo ci am ñaar, Fass Delorme am benn, Kaolack am benn, Liberté 6 benn, Mamel benn, Mbour benn ak Ngor benn. 72 si malade yi ñu entré woon hôpital wala ñu toppoon ci biir kër yi wér nañu bés ni ki tey, dinañu génn bu ci Yàlla àndee. Juróom benn malade ñu nga réanimation. Benn malade ñàkkul bakkanam bésu démb alxames 29 ci weeru octobre mi ñu nekk. Ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dale ko ci kaa bu njëkk ba, Sénégal wëññi na 15,607 ci nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji. Ci ñooñu 14,732 wér nañ si, 323 ñoo génn àdduna. Mu des 549 si loxo docteur yi wala ci lalu hôpital yi.
Ba tey des ci wàllu mbas mi ak tamit li nga xam ne rek la ñuy ragal, maanaam nag mu amaat beneen contamination, deuxième vague de contamination, ñu ngi koy ragal bu baax a baax. Ginnaaw bi ñu gisee nag yi fi dafa tar bu baax, Tunisie sax dem na jël ay matuwaay ba def ay restrictions, ay couvre-feu yu ni mel. Fii Sénégal nag matuwaay lépp jël nañ ko, def moom mooy ànd ak mesure barrière, waaye tamit gën a fonk li ñuy doon wax ba xeex ak mbas mi. Dañ ci ànd ak kii di Babacar Samb.
Lu ko dalee ci weeru octobre gi daal di jeex, lii di mbas mi li di coronavirus daal di nay yokk bu baax fii ci denduk Afrique. Lu tollox 100 boo jël daanaka 6 ayu bés bu ne. Kenya daal di sonn lool, lu tollox 1000 cas bés bu ne ñu daal di koy nemmeeku ca Tunisie. Fii ci denduk Afrique ñu fiy daal di njoxt ñaareelu vague de contamination. Sénégal fagaru war ko.
Pour wax la dëgg rek, amul benn réew boo xam ne tey ji mën ngaa toog ne mbir mi du dugg sama dëkk. Li gën daal mooy fagaru.
Ngir mucc ci yeewu ko coronavirus bi lee fii ci réewum Sénégal, directeur bu SNEIPS di sàkku ñu daal di gën a taxaw ci geste barrière yi lay, docteur Ousmane Gueye.
Te nit ki defe naa loo doon def mu jig la, waroo ko bàyyi. Boo ko yokkul doo ko bàyyi. C'est vrai, Sénégal ci loolu lañ toll. Li ñuy wax sàmmonte ak digle yi mooy geste barrière yi. Geste barrière yi boo ko tuddee moom mooy nga takku masque bi, mooy raxasu, mooy dandante. Defe naa loolu moom Sénégal ñu ngi ci. Ak li leneen li mooy li autorités yi kii yi ñuy jël, ndogal yi ñuy jël lu jëm ci arrêté yi, surtout aéroport AIBD ak yooyu, na ko nit ñi topp. Ñi fa nekk war ko liggéeyal nit ñi, war a na nit ñi nañu topp loolu, nañ continuer di ko def.
Lu jëm ci gën a taral matukaay yi, docteur Ousmane Gueye daal di si tont.
Xalaatuma ni war nañu mën a jëm ci yokk wala bañ a yokk.
Waaye foog ñu daal di wëyal lii di sensibilisation yi.
Mooy li ngeen di def nii yéen taskat xabaar yi, seen laaj yi ak seen sensibilisation mu ngi continuer. Ñu ngi ñaan yàlla ngeen continuer noonu, di leen jaajëfal. Mais aussi ñun ci wàllu ministère de la santé action sociale ñu ngi continuer di sensibiliser, ñu ngi au population bi di waxtaan ak ñoom, ñu ngi bëgg naam askan gi jël mbir mi def ko xeexam comme nu mu ko tàmbalee def nii ba léegi.
Lu toll 55 ci ay réew yu fare ci Union africaine daanaka si jamono ji daal dinañ fi nemmeeku lépp million yu tegal 700,000 ci ay cas de contamination ñeel coronavirus bi lee. 100 boo jël ca ña ko amee, lu ëpp ñett yi dañu daal di ñàkk seen ab bakken te dara waralu ko lii di Covid 19.
Église yi nag dinañ ubbiwaat seen ay buntu benn fan ci weeru novembre ngir rek célébration li nga xam ne rek moo nekk messe ak fidèles yi. Paroisse bu nekk nag yaa ngi organisé wu ngir rek lu jëm ci wàllu mesure barrière ak li ni mel. Ci église nag Saint Pierre bi nekk fii ci Baobab nag lépp matuwaay jël nañ ko. Du ñàkk ñu àndaat ci Odile Micran ci xibaar yi ñëw dëkkmal si. Ba tey ci wàllu xibaar yi des ak tamit ca Ndar, marchand ambulant établi tablier yi tamit ñoom nekkoon ci avenue Général de Gaulle nag dañoo mer bay futtu. Li tax ñu mer nag bokk na ci li nga xam ne rek mooy dàq gën a fay dàq bis bu nekk ñu leen di ramasse. Neen kat loolu tax na sax ñu bëri mer ba nag di jéem a jël géej gi. Dañ ci ànd kii di Yves Tendeng.
Bëri nañu lool fii ci Ndar jafe-jafe yu marchand ambulant yi di jànkonteel bés bu yàlla sàkk ci wàllub seeni yëngu-yëngu. Kii di Pape Gueye di kenn ci ñoom mi nga xamee ni ci avenue Général de Gaulle lay amal njaayam, di ñu wax ci jafe-jafe yi muy dund bés bu nekk te kenn tegu leen ko ku dul waa mairie bu Ndar.
Ñun ñu ngi jaay fii nii ay yére, ñi ay dàll, ñi ay saag. Xam nga rek business yaa ma gën a xam. Mais dëkk bi fi mu toll nii dafa tar bu dafa tar trop.
Lu ko tarloo?
Vraiment ramasse bi foo teg ñu ne la jëlal fële, te dëkk bi demewul noonu.
Nañ ñu leen di ramasse?
Waaw, waa mairie bi ñoo ñuy ramasse. Chaque jour gars yi ñu ngi ñuy ramasse. Vraiment metti na trop. War nañu mën a woyofal affaire yi daal mu xaw a yomb tuuti si ñun. Waaye xam nga bagage yi, yow yaa ngi yor ay dépasse ak yooyu kër ga. Vraiment buñ jëlee say bagage, xam nga yaa ma gën a xam, day metti lool.
Muy ay jafe-jafe yu nga xamee ni kii di Ousmane Cissé di beneen marchand ambulant buy jaay ci wet ga di dund moom itam.
Ay parfum yooyu la ñuy jaay. Waaw, jafe-jafe yi ñuy jànkoonte moom loo si wax rek des na, parce que problème principal bi moom gars yi laaluñ ko daal, dañuy ñëw di ramasse gars yi.
Moom mile sax muy nakarlu tey jilee ni Ndar amagule centre commercial bu mucc ayib.
Nañu waxante dëgg rek, Ndar amul marché bu, parce que marché principal mooy marché Tënjigéen, te marché Tënjigéen boo fa duggee ñu la lii mooy marché Ndar. Ñu toll 2020, loolu sax dafa ruslu ci dëkk bi. Ndar nekk première capitale du Sénégal, mënul am sax benn centre commercial bu baax. Lii yi ngay seen ni lii mooy centre commercial.
Muy ay jafe-jafe yi ñu yàgg dundu te muy faratax tey ji ñoom ñuy bëgg rek mbëkk gaal yi jëmale ca tuugal.
Temps yi gars yi ngi jël gaal yi parce que dañu am désespoir seen biir dëkk, amatuñu yaakaar ne fii buñ fi toogee 100 ans duñ tekki, parce que système bi nu muy demee la.
Moo waral fi mu ne nii boo yaa ngi dugg si gaal yi di dee. Bu fekkee ne yow da nga yor as bagage boo xam ne nii matul 10,000, ah nit ñëw ramasse ko nga fay ci 10 000 wala 15 000, loolu xam nga dafa metti. Loolu sa xel dootul nekkati sax si Sénégal, yow amatoo fi benn droit.
Ki doon jokkoo ak yéen fii ci Saint-Louis, Yves Tendeng, Sud FM.
Yves Tendeng, ñu wax ci wàllu Guinée ak tamit tey jii nag société bi sénégalaise dina amal ab doxum ñaxtu lay doon. Loolu nag dooroy ko fële ci place de l'Obélisque dem ci RTS ngir rek jàppale Guinée yi nga xam ne nag ñoom dañ amoon ñu ci ñàkk seen bakkan ci élection yi nga xam moom la ñu génn. Ca Côte d'Ivoire nag ñeenti candidat ñuy xëccoo vote bi. Loolu nag suba lay doon. Ñu jàpp ne élection boo xam ne nga am ci contexte boo xam ne bu doy waar la, amoon xët-xët boo xam ne amoon na ci campagne électorale bi. Enjeu yi nag bëri na, rawatina sur le plan politique, social. Ay président association des juristes africains nekk li ci ëpp solo moom mooy nañ fexe ba doomu Côte d'Ivoire yëpp ku ci nekk dem wote ci sa tey bakkan. Pape Ogo Seck mooy suñu ganu kër, ñu déglu.
Sud Midi, l'invité.
Ak Pape Ogo Seck, ñu ngi lay nuyu.
Ah, ñu ngi lay fay, El Hadj Malick.
Yow nag yaa jiite association des juristes africains. Ñu war a wax ak yow ci élection yi am Côte d'Ivoire suba, incha Allahu rabbi. Alors élection yi, enjeu yi lan la?
Waaw, élection yi, luñ ko analyser daal, enjeu yi dafa xaw doy waar, ndax enjeu yi mën nañ ko xaaj ci ñett. Benn bi mooy am na enjeu boo xam ni ci côté juridique la, maanaam ci côté yoon bi, ndax ñëpp dégg nañu temps yëpp division bi nga xam ni am na entre opposition bi ak pouvoir bi ak Alassane Ouattara ci affaire du troisième mandat bi, parce que moom changé na constitution bi, xalaat na ni que loi bi permettre na ko mu dem, parce que ñu ngi ci beneen république boo beneen constitution boo xam ni may na ko mu am troisième beneen mandat. Donc loolu opposition bi daf cee nanguwul. Looloo tax aussi fii dafa nekk benn danger boo xam ni kenn xamul lu muy indi ëllëg. Mais ci gannaaw ñun génnoon nañu benn bataaxal, benn communiqué pour wax ni que pour ñun essentiel bi mooy nañu dem rek élection, ndax gis nañu fii ci Afrique ay chef d'état yoo xam ni laaj nañu troisième mandat ba pare ñu gagné leen ci élection. Donc essentiel bi pour ñun mooy nañu permettre peuple bi mu exprimer baatam, wax lu mu xalaat ak ku muy tànn pour mu jiite réew bi. Mais question boobu dafa mel na opposition bi xaw ko dégg, commencé woon na dialogue, mais am na ay problème yoo xam ni génnaan na ci gannaaw ba loolu kenn waxatu ko. Mais lu ñuy xalaat daal mooy opposition bi de toute façon dina dem voter ji, ndax comme seen leader yi ñoom, leader d'opposition yi ñoom inscrire nañu comme candidat, il faut ñu dem ci élection bi. Donc loolu day wane rek ni que xam naa du ñuy yëngal nii rek, mais suñu demee ba ci biir daañu permettre peuple bi mun exprimer li nga xam ne mooy décision bi moom bu muy jël pour tànn njiitu réewam. Beneen enjeu bi mooy ci côté politique, ndax dégg nañu aussi ku mel na Henri Konan Bédié di wax ni que nit ñi nañu def désobéissance civile, maanaam ñu dem ñu bañ a wuyu ci dara ci yoo xam ni nguur gi di leen ci woo, lu mel ne ci wàllu vote ak yooyu. Mais gis nañu ni que d'après pouvoir bi lu mu joxe ci ay chiffres, gis nañu ni que am na 41 % Ivoiriens yoo xam ni inscrit nañu te pare nañu pour dem voter ji. Donc loolu dafa nekk taux boo xam ne aussi day wane ni que xëy na appel bi nga xam ne Henri Konan Bédié moom la def, appel bi dafa mel ne kenn déggu ko. Donc peuple bi daal dafa xaw divisé wu, nuñ koy gisee bokkul. Looloo tax ñu xalaat ni que appel désobéissance civile boobu, il faut ñu xaar ba élection yi, ba jour élection yi, pour ñu xam ndax ci dëgg-dëgg appel boobu peuple bi dégg, citoyen dégg nañ ko wala dégguñu ko. Ndax 41 % chiffre la boo xam ni xaw na tane, ndax élection yi nga fa xam ni moo passé, taux de participation bi ci côté 50 la woon, te amul woon ay appel ak ay désobéissance civile. Donc il faut ñu xaar jour vote bi pour ñu mun xam exactement est-ce que appel bi nga xam ne moom la opposition bi joxe, est-ce que citoyens yi ñu ngi koy suivre wala suivre ko. Donc il faut ñu xaar suba pour mun di apprécier ci côté politique boobu. Beneen enjeu bi donc bu mujjee bi mooy enjeu social bi nga xam ni tey moo ñuy xaw a jaaxal tuuti, mooy maanaam ndax gis nañu ni que am na ay nit yoo xam ni faatu na ci bés yi passé, ñu ngi naan 16 morts, am na ñu naan sax plus. Loolu dafa nekk benn problème boo xam ne dafa xaw compliqué, ndax ci gannaaw société ivoirienne bi dafa am ay ethnie, ay xeet, ay waxtu yu si làqatu ba pare am na tamit ay seen ay gëm-gëm, seen ay diine yoo xam ni bokkul. Waaw, musulman yeeg chrétiens yi souvent bokkuñu. Donc question boobu muy question religieuse bi, su fekkee ni Dafa ñëwaat ci élection bi, su fekkee daf ci feeñaat, day nekk benn problème boo xam ni problème bu sérieux lay doon, ndax Côte d'Ivoire dafa nekk dëkk boo xam ni question ivoirité bi dafa nekk question boo xam ni question bu sensible la, ndax division ethnique yu am foofu dafa bare, te religion bi aussi dafa xaw séparé tuuti nit ñi. Donc opposants yi suñu ñëwee aussi sur le plan politique et social di secouer question boobu, loolu day indi ay danger, nit ñi mën nañ ci reyante, te daf mel ne loolu moo commencé woon am semaine ba lay passé, ba nga xam ne léegi ñu enregistré li nga xam ne mooy 16 morts yooyu. Donc loolu danger la boo xam ni pour unité nationale Côte d'Ivoire la, danger la aussi ci élection yi d'abord, danger la ci état bi nga xam ni tey mooy Côte d'Ivoire, ndax état nation la boo xam ni dafa xaw fragile, état nation la boo xam ni pour daaneel ko day xaw yomb, ndax question yooyu nekk ci gannaaw. Te su fekkee ne nag opposition bi daf koy utiliser, mën a nekk benn danger boo xam ne danger bu réel la, mën a indi lu mel ne xeex wala ay guerre civile ci biir dëkk, ndax question waso wala xeet ak question diine yi, kooku daf nekk question boo xam ne question sociale bu doy waar la, ndax loolu moo lal li ñuy wax état nation fii ci Afrique.
Waaw, gis nañ fan yu génn sax kii di fi nekkoon président Laurent Gbagbo def na ay kàddu, wax ne yëkkati ay kàddu, wax ne moom dafa jaaxle, day ragal kaw am, ndax moom fi mu toll nii jaaxleem gi xel mën na ko nangu, ndax ak li xew fële ci Côte d'Ivoire ak campagne bi nga xam ne kat deret ju bëri dafa tuuru foofu noonu.
Waaw, mooy loolu rek, ndax question sociale boobu su fekkee ni ñoom opposition bi daf ko secoué, daf ko tegaat ci kaw pour pousser Ivoiriens yi ñu xeex, ndax dañ naan waaw, ñi ñu jiite bii xeet la ñu bokk wala bii diine la ñu bokk moo wala moo tax ñu bëgg indi ay décision. Boobaa su fekkee ni opposition bi daf ko jël ci côté boobu, day nekk loo xam ne day xaw doy waar. Donc loolu mën a nekk benn risque boo xam ni mën na indi danger bu rëy rëy ci Côte d'Ivoire, su fekkee ni opposition bi daf koy gën di secouer, di gën a pousser nit ñi pour ñu dem ci côté xeex boobu, xeex boo xam ne day nekk ci xeexu genre xeexu ethnie yooyu wala xeexu religion. Donc su fekkee ni loolu rek moo leen dese comme arme, loolu day nekk loo xam ni danger la ci République bu Côte d'Ivoire, danger la donc ci état nation. Donc tout dépend nag su fekkee ni opposition bi ay républicain lañu, wala su fekkee nag dañoo bëgg a taal dëkk, ndax taal moom yomb na.
Papa Ogo Seck, ñu ngi sant di la gërëm bu baax a baax.
Ah, jërëjëf El Hadj, merci.
Di fàttali yaa jiite Association des juristes africains.